Ak góor ñu doy waar ñi. Jigéen bu téye góor doy waar, danga leen di bàyyi rek nañu mel. Moo tax tabaaraka allazi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mu ne moom dafa am jëkkër, waaye jëkkër ji su ko ñaanee baat du ko ko may. Ti takk na benn jabar, ñaari jabar, ñetti jabar. Moom nag mënula am jëkkër. Te bu ne ko fase ma du ko fase. Te mu ngay sëy ak yeneen jabar. Muy laaj lan mooy pexeem. Sëy ñett a koy tas. Baay dana fase dana fase doom bu mu maye, mu jël alal delloo ko góor ga, jël doomam. Kon dana fase. Jëkkër dana fase. Maa la takkoon, wocc naa la. Muy ñaar. Tribunal dana fase. Suñ demee ba ci moom, mu woo leen, ñu ne mënatunoo ànd, mu dindi sëy ba. Jeex na. Bu leen wax ne sëy bi tribunal du ko dindi. Da koy dindi. Parce que dañoo wax ne suñu ko dindee, su ëllëgee dañuy jàpp ne doom ji, yaay ji dafa yóbbu woon baay bi tribunal. Du dara. Moo tas ci kër gee yam. Baay tas ko, jëkkër tas ko, tribunal tas ko, benn tas la. Tribunal dafay garanti nit. Ndax su xasee wax, ku góor gu ñemee wax, ndaw si du ñemee wax. Ti lim àtte, àtte na ko. Waaye nag boo ne duma dem tribunal, soo légee day ñaaw, ah, góor gi fitnaal la, rey la, nga gën a perte. Doxul. Déedéet. Kooku da ngay gën a perte. Moo tax da ngay nangu sa baay tas ko. Waaye yaay ñaan baat de, da ngay delloo alal. Wala wa illaa moom mu tas ko, moo fase, kon day ñàkk alal. Wa illaa tribunal tas ko, ti moo ko demandé, day fay alal. Wala yaa ko demandé, da ngay fay alal. Ku ko demandé rek. Loolu mooy dëgg. Kii moom nee na jëkkëram dafa mel ni su ñëwee ci benn jabar bi dana doon góor lool, mais su ayee ca kële du doon góor. Ñaari affaire dana ko def. Takk xala su xasee am, góor gi du jote kii, du jote kële. Dañuy téye nda góor gi ba mu mënal ñaar ñi dara. Wa illaa moom ci boppam moo bëggul ndaw si. Moo bëggul ndaw si. Su demee ca ndaw sa, du fa doon dara. Su ñëwee ci kii di fi doon dara. Kooku ci moom la. Mooy seen nag, boo bëggatul jigéen, yeewi ko. Soo bëggatul jigéen, yeewi ko. Balaa moo am jikko bu dul jikkoom. Ndax su moyee Yàlla, am na jikko bu dul jikkoom.
Te mooy Yàlla, boo ko xasee def benn yoon, dootoo ko bàyyi. Kon foofu jëkkër ji la ñuy laaj, su bëggatul ndaw si na ko bàyyi, su bëggee na ko téye. Su fekkee nag dañoo seet ñoom ñaar ne am na ku nekk ci ndaw si, ndaw si bëggul góor gi, góor gi bëggul ndaw si, ñoom ñaar bëggantewuñ, nañ ko dindi, nañ ko dindi, moo gën. Tabaaraka alladi bi yadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yàlla nee na daal lépp luy xeetu njëriñ te njëriñ la njiit di ca nekk, lépp maa ko yore. Lépp luy xeet woo xam ne nit dana ko soxla te mbir ma di sama ni sama loxo, nee na suyebo ala kulli shay'in qadir rek. Waaw, allazi nag xalaqal mawta wal hayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa azizul xafuur. Nee na ab moom Yàlla, allazi mooy buur bi nga xam ne xalaqal mawta moo bind dee, wal hayaata moo bind dund. Kon foofu ngay déggee ne dee moo jiitu dund, ndax xalaqal mawta la wax, doo ko indi wal xayaata. Soo indi woon xalaqal xayaata doo ko indi wal mawta, kon ñu xam ne dee dund mooy jiitu, waaye dee la njëkk bind doog a indi dund.